Ci leeral yu am solo yi mu ci def it, ñu ñambaas ci muy mbirum doom. Ab sëy buñ koy def, doom ca la bokk, waaye taxul. Ab sëy, sëy jaamu Yàlla la. Ñaar ñi nga xam ne ñoo séq ab sëy, ku nekk ci ñoom daa am lu muy mottalee morom ma lu munta ñàkk. Loo xam ne bu ko wutul foofa, bu ko wutee feneen, bàkkaar la cay am. Kon da koy protéger ci mu bàkkaaru. Kon loolu mooy baasu sëy, mooy base bi. Yàlla def na hunna libaasul lakum wa antum libaasul lahun. Ñoom jigéen ñi seeni càngaay lañ, seeni yére lañ, seeni mbalaan lañ yu ngeen suturloo. Yéen góor ñi seen mbalaan yi jigéen ñi la ñuy suturloo. Mooy moo lay protéger ci loolu. Kon mooy base bi dëgg-dëgg. Mbirum doom mu képp koo xam ne yaa ngi ci gis-gisin woowa, sa ngëm Yàlla moo faible, sa ngëm Yàlla moo doyadi. Ndax doom nekkul ci pexey doomu aadama. Doom, doomu aadama ñaan mayewu ko. Ñaan maanaam du caagin defu ay gàllaaje ki nangam, fajoog nangam. Yàlla lay soob. Loolu la wax ci Alxuraan, dana yahabu liman yashaau inatha. Damay xool ku ma neex ci njaboot yi, ci famille yi, ma may leen ay jigéen. Loolu dina ma bàyyi xel. Nga xam ne doom ju ñu am jigéen la. Nga dégg ñu naan diw dafa jigéen. Seen nga kenn ku contribuer ci Yàlla bi muy defar doomu aadama amul. Ndey ak baay ñi gën a jege doomu aadama bi doomu aadama yi sosu yëguñ ko, xamuñ ko, xamuñ ko. Ban jotee lay mooy am ñu xam doom am ci, kenn ku ko xam amul. Day Yàllaay tànn ca joto ba ko neex mu maye ca doom. Mu ne nag ku ma neex ma may la ci ay doom yu jigéen. Wa yahabu liman yashaa'u dhukur. Ku ma neex ma lay may, ma may famille bu ma neex ñuy takkante, ñu ne bu ma neexee ma may leen ay doom yu góor kese, duñ am jigéen. Dangay gis koo xam ne di sëy ci kër gi, ñu naan moom doom yu góor yi la fi am, moom daal doom lu mu jur góor la, du ci moom. May yashaa'u la Yàlla wax, ku ma soob, ku ma neex, ci loxol Yàlla nekk. Aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha. Ku ma neex nag ma mélanger la diggante ay góor ak jigéen, ma boole leen. Wa yaj'alu man yashaa'u aqima. Ku ma neex nag ma def la doo am doom. Ak pexe yoo mën a am, docteur bu la mën a faj, ku la mën a jox ay xaaba ki sunguf ak reen, du tax nga am doom, ndax ci coobare borom bi la nekk. Télé woo maanaam analyse boo mën a def ci àdduna, bu résultat yi génne, da naan la gisuñu feebar bu la tey am doom. Yàlla ne man la soob.
Moom la soob.
Léegi loolu nit ñiy dund en tant que société boo xam ne 96% ay jullit lañ, ba noppi ñu am mentalité bu toll ni ki mel ni ki nit mooy may boppam doom. Loolu sëñ bi ak ngëm Yàlla gu faible la. Loolu dañoo war a faj ngëm Yàlla nit ki ba mu xam ne kon loolu du ci ay coobareem. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ci ne kon ak doom ak maraaxil yi muy jaar, maanaam étape yi muy jaar ba juddu. Day wax na xool rek professeur Massamba, mag ñi ay kii ñu yéeme lañu woon. Jigéen bu masaan toll lu ñu wax dafa toll ab diggante. Est-ce que soxna yi xam ngeen loolu? Xam ngeen diggante? Waa diggante mooy man et diggante bi mu toll mën na koo jéggi, mën na faa des. Bu amee doom ñu ne leen mucc na, mucc na, maanaam moom deewu ca, mucc na. Kon loolu ci loxol borom bi tabaaraka wa taala la nekk, ci coobareem la nekk. Doomu aadama ni muy dund ci nit, ci biir nit. Professeur wax na lu am solo sànq ci wàllu société bi ni ñuy dundee, ci jikko yi nekk ci ku am ak ku amul. Wax na ci lu am solo. Damay faral di wax ne ñu baal ma, waaye xale yiy dem ci géej gi, ñu bari dañ leen di yedd, di leen teg toor yi, fekk dañoo war a jàngataat société bi ñu nekk. Ñun ñoo leen poussé ñu dem ci géej gi. Ñun bu dee da ngaa nekk ci kër gi, yow yaay dem tool, yaay toppatoo fas yi, yaay bay ba farmanko, yaay yeesalaat sàkketi kër gi, yaay rabataat néeg yi, yaay defaraat lépp. Sa rakk ma nga Europe, sëriñ bu fi ñëw siyaare si sa, nga dégg sa baay, yow mi ne léng toog di defar loolu lépp, duñ la tudd, ñaan ñaanale ca ka ca kaw, tubarkal ak a jàmbaare. Yow kenn du la ñaan, kenn du la laaj, kenn du la boole ci mbir yi. Ñoo ne la demal wuti. Nga ñëw ci kër sëriñ bi, nga ñëw ci kër sëriñ bi di jaamukatu Yàlla, sa baay toppoon baayam, sa maam toppoon maamam, ngay jàngale Alxuraan wala ngay jàngkatu xasida, nga xam ne ci dañ laa war a njëkk recevoir.
Nga ñëw ci bunt bi mu tëla waajoo xam ne xamoo fu mu su ko gis daanaka ci kër gi, ñëw romb la ak mbooloo, ñu dalal ko foo xam ne doo fa dal. Dalal la foo xam ne dafa am koo xam ne ci misaal dafa wax ne damaa bàyyi sama sëriñ. Ma ne ko tax nga bàyyi sama sëriñ? Mu ne damaa am bés muy màggal, ma takk sama ndigg di laxasaayu di góorgóorlu. Mu ne ma damaa am ci sama néegu biir bi ay gan yu ma fonk, bëgg nga bàyyi leen xel, waajale leen añ bu baax. Boo ay waajale añ bi da nga ñëw won ma ko, ma xool ko ba noppi. Nee na ma def li ma def lépp, ñëw won ko ko, mu xool ko. Mu ne ma bismillah, dugal ci biir. Ma dugg ci biir, nee na ñi ma gis ci néeg bi ñëpp ñoo bokkoon di tarbiyewu ci daara ji laxasaayu, ñu cëppeelu bàyyi ma fi, amul ngërëm, dem wuti alal am ko, ñu dugal leen ci néegu biir bi, ñu man ñu ma yan bool yi. Ma génnewaat bool bi teg ko ci kanamu sëriñ bi, ne ko bu dee ñee ñooy tax maay tax ñu añ, duñu añ, tekk sama laxasaay. Mooy lan li ma bëgg wax foofu mooy bari na ci ñoo xam ne société bépp la, kilifa yi, waajur yi, ñëpp ñoo gëmloo njaboot gi alal ne mooy nattuwaay bi. Sëriñ booy wax dañ naan nu ay mbiram mel. Lay wax ne ñu bari ci nga ñi nga jàppe ay taalibe duñu ay taalibe, ay fans lañ, ay fans lañ. Seen nga sëriñ ko taalibe da nga naan bi ma jiitee julli li ma yëg, bi mu téyee sama loxo yi di ma ñaanal li ma yëg, bi ma ko gisee ragal li ma yëg ci ragal Yàlla. Yooyu mooy rapport diggante sëriñ ak taalibe. Waaye gis nga oto bi mu wàcc sama, gis nga salon sëñ bi cettt doo ñemee toog, gis nga télé bi sëñ bi 87 85 pouces la, sëñ nga bassin bi muy sol, sëñ nga sëñ bi montre luxe bi mu takk. Bu dee yooyu ay fans la, matériel yoo xam ne sëñ bi tubaab yi gëmut Yàlla am nañ. Sëñ tubaab ne woon adduna dafa xëpp samay loxo, Seex si la ko doon wax, adduna dafa xëpp samay loxo, soxlawuma ko, ma di ko sànni geesu yem ci yéen, ma xëpp leen ko. Dégg naa yéen a ngi ko tuddee barke, waaye do ko fii ne sëriñ bu ñu am nattuwaay ba xam ab sëriñ la, nattuwaay yi la ñuy natt ci moom, nattuwaay yi la ñuy natt ci moom, du ragal Yàlla ga, du jaamu Yàlla ga, du nangam. Ñu néew lañ ci wax, dañ naan wu sëñ diw koo gis ñuy naaw ak siiwal, looloo tax. Kon moo tax ma ne société bi ñoo gëm loo askan wi alal ba tax ñu leen wutil alal noo amee baax na, wutil alal noo amee baax na. Loolu di ab jafe-jafe boo xam ne du ma bàyyi xel ci li ma jeexale mooy lépp rek base bi mooy yar, mooy yar. Ca sëñ professeur Jibi doon ko wax sànq, mooy seen nga day am foo xam ne dañuy sàggane xale bi. Xale bi fi mu amee 2 at, 3 at, 4 at, mooy fi nga xam ne yu bari dana sëxiñ ci moom yoo xam ne dindiwaat ko dana jafe, dindiwaat ko dana jafe. Ñu bari ci ñun nag tëlatuñ suñ njaboot gi foofu. Benn jardin ba lañ ko yóbbu ak lu fa mën a nekk. Bu delsee lii mottali ab yaram ci kër gi mooy télé bi, micro yi. Li gën a danger léegi ci jamono Mooy fi micro yi nga xam ne ñu baree bari téléphone yi bu joxee xale yi directement ci micro yi la ñuy def.
téléphone portable.
Télévision yi directement ci micro yi la ñuy def. Ci micro yi ay message ngi ci yoo xam ne ku ko xam settantal ko, xam nga boo jur war duñ ko seetaan, dañuy bàyyi rek yëfi xale lañ ko jàppe. Ca mboolem yu bon yi léegi yi ñu bëgg a mu ancré wu ci mu sax ci société yi ci kanam, ci foofu lañ koy jaarale. Léegi nag nan ngay sa doom di màggee yooyu yar ko, yooyu yar ko mu màgg ba noppi baax. Professeur wax na ko léegi, ku juddu ku ne da ngay set. Yoon sama ko xoon kullu mawludun yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasraanihi aw yumajjisaanihi. Ku juddu ku ne da ngaa set wecc, ngëm Yàlla nga indaale. Sa ñaari waajur ñoo lay yar ci génne la ci pas-pas bi nga ne woon ak lu baax li nga ne woon, dugal la ci leneen. Kon ñoom am nañ ci responsabilité. Doo wax ne dugal sa doom ci leneen bàyyiloo ko lislaam, du caagi ne ko bàyyi lislaam, waaye mooy jox ko ñoo xam ne daray dundu lislaam dunduñ ko. Ci misaal ay Mickey la seetaan, bu màggee tuut ay film la seetaan, série yu ne mu xam ko. Li gën a garaaw mooy léegi même série sénégalaise yi am moo gën a danger léegi film yi ñuy teg léegi, téléfilm yi ñuy teg ci suñu télé yi moo gën a danger film yi. Mboolem yi professeur doon wax ci lay am. Sénégalais dafay jomboon saaga, boo ko saan dégg da ngay tiit. Léegi suñ série yi saaga yi gën a ñaaw ci lañ koy def. Ca kañ war a gën a fonk muy ndey, moom ndey moo gën a am pouvoir, moo gën a yëkkati ko daraja, fa lañuy jaare. Lu ñu wax tudd ndey, lu ñu wax rek jaar ci ndey.
Dëgg la.
Ca ni ñu daan yare suñu société bi mooy xale bu waxee, maa ngi koy wax sama professeur léegi, sama xale yi nga xam ne tey ñaaraat ñett lañu am, ku ne ci boole si ne la diw saaga na, xam nga luy saaga yi mooy nee na ma xam. Xam aw saaga lañ ko jàppe, ndax loolu lañ xam.
Lu rëy la de.
Wala nee na ma da ngay fen, da ngay fen.
Leen di jaaxal.
Loolu est-ce que nit war na koo wax nit wurtu nekk de. Sëriñ Tuubaa dañoo waxoon ci Nahju Qadaal Haaj ne wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata. Sëriñ Tuubaa ne bul wax kenn ne ko fen nga, ak lu mu wax la mu jur. Bu ma ne woon tey jant baa nga ne kenn ci seen ku ñu yar ci lislaam sëñu maa wax ne ma waxoo da ngay fen.
Xam nga jant baa nga ne, boo ko waxee xam nga ne jant bi newu fi. Nga ne Sëñ Tuubaa du ma ko wax da ngay fen, kon xanaa kon ma ne ko waxoo dëgg, mu ne ko bul wax waxoo dëgg. Nga ne ko xanaa kon ma ne ko juum nga, mu ne ko bul wax juum nga. Mu ne ko lu may def? Da nga naan ko, mu ne da nga naan ko ah, ndax lii ab jant la, ndax lii du làmp? Ah, kon ndax daa maa ko seetluwut, waaye man de ab làmp laa ko tegoon. Xoolal yarin woowu lañ xam. Léegi ci digg télé yi la ñuy waxante da ngay fen, mu ne da ngay fen. Léegi nan lañ ko, ñun mag ñi ñoo koy def, mag ñi ñoo koy def ci télé yi. Léegi nan la ndaw ñi boobaa, nan la ndaw ñi di yaroo? Kooku nan lay mën a taxawee ne ndaw ñi na nangam? Banalisé guñ banalisé wax yoo xam ne dañ koo diisaloon. Li tax ma ne téléfilm yi moo gën a garaaw, ci laay jeexale. Suñ téléfilm yi, bu dee ab film moo xam ay français ñoo ko wala anglais wala ñu ko joué, da nga am benn réserve sa diggante ak ñoom. Benn, bokku leen der, bokku leen culture, bokku leen pas-pas. Dana tax ba daa am yoo xam doo ko roy ci moom. Mais bu dee sénégalais comme yow, tudd Fallu, tudd Jibril, tudd Muhammad, tudd nangam comme yow, di wax gi ñu alxuraan, nga ne am murid laa wala tijaan wala nangam, muy gine sa sëriñ, di tudd sa sëriñ, mboolem sa culture mu adapté ko ci biir film bi, ba noppi di la jox message bu bon ci ay jikko, ci ay jëflante, ci ay melokaan, ci ay colin, ci ay lépp. Moo tax sunu xale yi mel niñ mel. Am na loo xam ne jumtukaayu yar yi, télévision dafa am rôle bu rëy bu mu joué ci jumtukaayu yar yi. Bu ñu bëggee suñu société baaxal nag, faaw li ko professeur waxee, il faut ñu jàngataat yépp, xoolaat suñu bopp, nan la ñuy fexe ba nii ñu mel, est-ce que dañuy taxaw seetlu ndax nii ñu mel baax na, ndax ñii ñu mel bëgg nañ mu continuer? Bu ñu bëgg mu continuer, ñu ne dañoo war rupture daa war a am. Nan lay amee? Mooy nañu fexe ba taxawal doxin wii ñuy doxee, soppiku doxewaat ba ne doxin ngir yar bi ñu bëgg ak jikko yi ñu bëgg mën na ñëw suñu société bi.